Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saa su ne. Damay faral di wax naan chaque semaine dinañ def pour le tour wala chaque 15 jours daal di jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Cheikh Nazir, ñu waxtaanee dëkk bi, waaye ñu waxtaanee tolluwaay dëkk bi, waaye ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy ëllëgu réew mi. Wax dëgg neex Yàlla, nit la koo xam ne ku Yàlla baaxal la, ba tax li muy wax lépp day doon ay révélation yoo xam ne nit ñi dañ ciy bàyyi xel, ba tax na lépp loo xam ne lu si jot lu ne à temps réel day ñëw, te saa bu ñëwee ñu ne Cheikh Nazir waxoon na ko. Ba tax dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet Sunu People. Cheikh Nazir, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, seydina wa maulana Muhammadin seydil awalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di nuyu waa réew mi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu ñëpp ak waa jàngu bi, di nuyu mbokk Afrique, mbokk àddina bi, mbokk internet bi, képp koo xam ne yaa ñuy siifur, ñu ngi lay ñaane Yàlla di déglu question yi nga xamante ne moom dañu war a laaj sunu seen bu mag bi nga xam ne mooy Sunu People. Yaa ngi dégg, ak lëkkaloo seeg Nazir TV. Ñoom ñaar ñoo ñëw seet si ma tey. Ñaari seen yooyu ñu ngi xaar seen question yi nga xamante ni moom la ñu war a laaj tey ci réew mi ak ci biir réew mi ak bitim réew ak actualité yi nga xam ne xew na ci réew mi, incha Allah.
Cheikh bi, ku ne xam ne actualité jamono tey jii politique la. Ñu njëkk dañ doon wax naan ñi nga xam ne ñu ngi ñëw, bu ñu jëlee réew mi, réew mi dafay neex, réew mi dafay naat, waaye ni réew mi dafay saawaan baawaan. Waaye gis nañ ni at wi ñu jot a jël réew mi, at wi ci topp la Macky Sall def lañ daan def, muy jàpp di tëje. Noo gisee loolu?
Waaw, alhamdulilah. Beneen yoon, xam nga réew mi jamono jii li fi xew, xam nga man du ma ne magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Man lépp loo dégg ma wax ko rek, bés dana ñëw muy raam ba ngeen teg seen bëri. Damay wax ne Yàlla bu la joxee réew nga bëre ba jot si, li la war mooy sant Yàlla te futteeku te liggéey réew mi. Loolu yàgg naa kaa wax. Liggéey réew mi nag àndut ak ay wax, liggéey réew mi àndut ak coow, liggéey réew mi àndut ak jàppante, liggéey réew mi àndut ak
ku wax nga tontu ko.
Ku wax nga tontu. Liggéey réew mi àndut ak yooyu yëpp. Liggéey réew mi da ngay xam fulla ci sa bopp, xam fayda ci sa bopp. Gannaaw boo julee réew, liggéey réew mi te bul tontu kenn. Ñi nga war a waxaat nga wax ak ñoom ci suuf, soo paree demal liggéey. Waaye su fekkee ne jot ngeen ci réew mi nekk ensemble, ku wax nga tontu, ku wax nga tontu, réew moom fan lañ jëm? Beneen bi si des mooy jàppe yi bari na. Man bañuma ku jël alalu réew mi ñu teg ko loxo, bañuma loolu. Képp koo xam ne luubal na alalu réew mi, ku mën a doon nag laa wax, nañ ko jëli ji fa mu nekk, lukkat ko, indi ko, teg ko ci kanam askan wi, juge ko. Alal ji mu jël ci réew mi ñu génn ko, teg ko ci table, waa réew mi gis ko. Li ñuy jàpp nag, jàpp jëmm yi ñuy jàpp di leen indi di leen teg ci kanamu nit ñi, sénégalais yi, nañ leen wan alal ji ñu jël, nañ ko wane, filmer ko, na lii lañ jàpp ñoom, seen billet yaa ngi nii, seen alal jaa ngi nii, ñu delluwaat ko réew mi. Waaye su fekkee dañoo jàpp nit, jékki-jékki bàyyi ko, mu nekk koo xamante sous contrôle la, lañ ko doon toppee gisuñ ci dara, waa réew mi fan lañ jëm? Man bañu ma jàppe, bañu ma nangu alalu nit ñi nga xamante dañoo sàcc. Ku sàcc dañ lay teg ci yoon.
Mais Cheikh bi, est-ce que jàpp nga ne jàpp yi ñuy jàpp nit ñi solution la?
Waaw, dama ne képp koo xam ne da ngaa sàcc alalu réew mi nag wala nga luubal, kooku dañ laa war a teg ci yoon. Loolu moom solution am na foofu. Dañ laa war a jàpp, waaye buñ la jàppee nag nañ la teg ci yoon, nangu xaalis bi nga xam ne moom la ñu wax ne da nga koo sàcc, nangu say bien yi nga xamante si alalu réew mi nga sàcc tabaxee ko la, ñu nangu ko delloo ko askan wi. Waaye kenn gisagut kuñ jàpp ñu ne alal jam jàpp a ngi nii, bien yaa ngi nii, kenn gisu ko. Koo gis na ma ko wax. Loolu nag laajte bi may laajte la, koo gis rek na ma ko wax. Man loolu laa bëgg ñuy def. Gannaaw bañ jàppee ba nit ñi jàpp ne mi ngi nii siiw na, waaye nañ wane liñ jàpp. Waaye enquête boo xam ne kenn du xam fa la jëm, enquête bi na leer te gaaw. Su ko defee alal jooju mu nekk ay milliards, ñu delloo ko ci réew mi, liggéey réew mi. Li may yàgg di wax, ñi am alal nañ ko génne, ñi sàcc nañ jàpp seen alal yi delloowaat ko ci réew mi, fas yéene liggéey réew mi. Réew mi dara doxagut, ndax lu tax doxut mooy li ñuy jàpp ci nit ñi di leen audit. Su doon ànd ak liggéey dina baax loolu, waaye àndut ak liggéey. Parce que audit boo ko toppee rek mën naa jeexal sa mandat bi te doo fi def dara. Président Macky Sall ba mu ko fi commencé xam na doxut, def na ko fi njukk dem liggéey, jariñu dara daanaka. Bu fekkee ne waa ji ngay jàpp mën ngaa wane li lim sàcc xayrun, waaye da nga koy jàpp doo ko wane, day jékki-jékki bàyyiwaat. Am na kuñ fi jàppoon, Lat Diop, Fi nekk nii sa LONASE bàyyi nañ ko, mu ngi nii si sous contrôle. Kenn xamul lan lañ jël si moom. Loolu dafa war a leer. Bu dee jàpp nañ ci moom ay milliards yoo xam ne daf ko luubu la, nañ ko génne wan ko askan wi. Bu dee dafa am yeneen i biens yoo xam ne nangu nañ ko si moom, nañ ko génne wan ko askan wi, delloo ko si réew mi. Man loolu laa bëgg ñu koy def te wàññi jàppe gi, bëriwul njëriñ. Fi mu nekk nii maa ngi dégg ñuy wax ci musiciens yeeg ci communicateur traditionnel yeeg mbër yeeg, ku nekk ñu ngi lay wax ne séddoon nañ si xaalisu Covid bi. Xaalisu Covid bi nag.
Waaw, surtout loolu, Cheikh bi.
Xaalisu Covid bi.
Dugal bari nañ de, Cheikh bi.
Damay wax ne Képp koo xam ne jamono jo Covid la, réew mi métti ba kenn mënut a génne ak bakkan ya sa rot.
Covid bi ñëpp a ngi génn.
Yaa ngi dégg wax ji. Si ñoo xam ne feer bi rey na leen, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp génne seen alal yi dajale ko jox ko président. Président dem génn si biti wut ji ay milliards ñëw ñu boolante ko. Delloowuñ ko si réew mi lu dul di ko jox ay nit rek, ay nit jox ko ay nit yoo xamante ni jotaluñ ko si askan wi. Bu fekkoon ne bañ leen ko joxee dañ ko jotal askan wi yëpp gis seen bopp, du am problème. Waaye dañ ko jox ay nit, ay quelques personnes lañ ko jox, ñu yemal ko seen bopp. Loolu du dëgg, du yoon. Su fekkee ne dañ leen a jox alalu réew mi ay milliards, nga dégg ñu naan kii 500 millions lañ ko jox, mu naan as tuut, kii naan nangam, kii naan nangam. As tuut 500 millions as tuut la, du as tuut. Nga jël ko ña nga ko war a jox, bu dee handicapé la joxoo leen ko, bu dee gumba la joxoo leen ko, lu mu mën a doon joxoo leen ko, bu dee téere joxoo leen ko, dem séddoo ko seen biir, kooku dañ laa war a teg ci yoon. Man gis nga nag cooli cooli dëgg bu jotee dama koy, dañ laa war a teg ci yoon, ngeen génne xaalis boobu ñu delloo ko ci réew mi. Réew mi dafa métti, réew mi métti na. Milliards yooyu nag nga xamante ni jamonoy Covid la, man damaa yaakaar ne nit ñi xanaa yërmande amatuñ ko. Te ñu ngi koy jox na boromi alal rek la ñuy doon, néew ju doole yi kenn du leen jox. Fu nekk dugal ñii am na ñoo xam ne am na ay saako ja. Man moom séddale bi waxuma la ci saako ceeb bi, waaye biroom dawlin bu 1 litre sax ñun gisuñu ko. Yàlla dimbali ñu sax, ñun gisuñu sax loolu. Ñun ségrégation bu doy waar moo si amoon si séddoo bi. Ko xamut sa mbokk boo xam bu la jege wala loxo bu gudd ni koy waxee, doo jot 1 litre dawlin. Te ku ñëw si yëfi si yoon. Moo tax képp ku jël si ay milliards wala ay millions di ko xeeb naan 500 millions la ak tuut la, dañ laa war a jàpp teg la si yoon, nga génne xaalis bi delloo ko réew mi. Réew mi métti na, xale yaa ngi dugg ci mbëkk mi, xale yaa ngi dee, yaa ngi dégg wax ji, réew mi sonn nañ. Xaalis boobu dafa war a génne ñu départ ko liggéey réew mi. Réew mi dara doxut, xaalis circulé wut, santé yi doxut, dara doxut. Waaw, loolu nag buñ ci boolee nag jëli ay milliards toog si nag fu ñu jëm, nañ génne milliards yëpp. Ku sàcc wala kuñ jox nga triande ko, nañ ko génne teg ci yoon. Man loolu ànd naa ci. Waaye nag kuñ jàpp nag, lañ la tax ñu jàppee la ko, xaalis boobu buñ ko jëlee nañ ko woon askan wi. Loolu mooy dëgg kat.
Dëgg la.
Waaw.
Cheikh bi, noo gisee sortie Ousmane Sonko, premier ministre, keroog fële ci Assemblée nationale, ba muy expliquer, ba wax ci ay kàddu ne ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi di wax naka su dul noonu, ñooñu ñëpp dinañ leen teg, dinañ liggéey, maanaam dinañ def suñu wareef si ñoom. Buñ paree si ñooñu nag, ñu jógee dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ponkale.
Waaw, dama ne ñi nekk si internet bi di wax comme lan?
Ah, maanaam pour man wax ju négatif, ñi nga xam ne ñooy toog naan Ousmane Sonko li mu wax warul wax lii, ñi leen contre quoi, maanaam. Ñi nga
Dama ne réew mi moom, réew mi xamul kenn ku fi toog te duñ wax si yow, amut. Ku yaakaar ne boo campagne bañ jox la réew mi ngeen gouverner na kenn du wax si yéen, loolu amul moom. Faaw ñu wax si yéen. Bu ngeen doxalee ñu wax, bu ngeen doxalu ñu wax, ndax réew mi nag mooma leen ko. Réew mi ñëpp a ko bokk. Xale yi wax si internet bi di wax si seen wax yi na ñoo waxoon li, ñoo defoon li, ñoo waxoon li te defuñu ko. Ñooñu kenn waru leen a teg loxo. Li ñuy wax yàgg na fi. Ñoom bañ fi nekkee, Macky Sall nekk fi, dañ daan ñaxtu di wax li nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy def te waru koo def, ñu ko daan wax. Ba nit ñi óolu leen jox leen réew mi. Buñ doxalu dañ koy wax, buñ waxee loo xamante ni waxoon nañ ko te defuñu ko dañ koy wax. Li bon kay te man ma ànd si mooy ñiy gën di sàgg ndey nit ñi ak bàyyi nit ñi ak sëriñu nit ñi. Ñooñu fu ñu leen jàpp nañ rëq seen digg te teg leen barab. Waaye ñi nga xam ne dañuy wax si réew mi lii dox na, lii doxut, lii nañ ko joyanti, lii nañ ko nangam, kooku ma ne ànd naa ci. Kooku kenn waru koo teg loxo. Raafal googu ñu wax ne dañ koy raafal, bu fekkee ñooñu dañ raafal, damay wax ne raafal googu warta am. Ñi ñu war a raafal war leen a teg loxo mooy ñiy saaga ndey nit ñi, di saaga bàyyi nit ñi ak sëriñu nit ñi. Ñooñu lañ war a jàpp teg leen ci yoon. Yàgg naa kaaw loolu sama wax la ba ma koy wax boobu ñoom toogaguñ fi. Nañ bàyyi xel si loolu.
Saaga ndey jàmbur, bàyyi jàmbur, sëriñ jàmbur amul benn njëriñ, mayu la dara. Lu mu la jox tey, bu subaa mu nangu ko. Dama ne yaradiku, lépp lum la may tey, bu subaa mu nangu ko. Yaru nag, lum la may tey, bu subaa mu dolleeku. Te lépp lu la yaradiku may, boo teewoon di yaru, dina la ko may. Sàcc baaxut, fen baaxut, saaga baaxut. Yii yëpp képp koy def nañ la teg ci yoon. Comme réew mi, képp koo xam ne dafa jóg pour yàq ko wala pour nasaxal ko wala pour daaneel économie bi, war nañ laa teg yoon, jaarale la si yoon. Waaye képp koo xam ne nag da ngay saaga nit ñi, war nañ laa teg. Waaye képp koo xam ne dafay wax ne réew mi lii dox na, lii doxut, kooku damay wax ne bàyyi leen ko mu wax doole yaasam, ndax réewum démocratie lañ wax, kenn ku si nekk am nga droit wax li nga xam ne jàpp nga ne lii jaaduwul nga wax.
Ah, Cheikh bi, Abdou Nguer dafa mel ni fu mu ne nii gars yi kii nañ ko de, noo gisee loolu?
Waaw, Abdou Nguer, man li ma seetaan si moom yëpp yëpp yëpp, man Abdou Nguer li may gis muy wax di si teg loxoom, man wax yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wax, politiciens yi ñëpp, moom lay nettali di ko tegaat rek. Ku waxoon sa wax doon waxeet, mu indi ko teg ko. Man loolu laa gis si Abdou Nguer. Réew mi lu si doxut mun a nangam doxut, ku fen mu wax, ku wax dëgg mu wax, lu jubul mu wax. Man loolu laa gis si moom, loolu laa xam ci moom. Teg gi nga ko teg loxo nag, waay waay, maa ngi ñaan nañ ko bàyyi mu dellu ci liggéeyam. Man de gisuma li ñu koy jàppee. Jàppe gi daal nañ ko ba jàppe goo xamante ne koo jàpp du génn ci moom dara, te ñoo ba jàpp gi te liggéey rek. Man loolu laa gëm. Jàppe goo xam ne munoo jàpp ba ne 1 milliard baa ngi nii, 2 milliards baa ngi nii, 3 milliards baa ngi nii.
Ndax ñu ne fu Macky Sall mujjee, ñoom foofu lañ nekk di tàmbalee nii, maanaam di jàpp.
Nañ ko ba, amul njëriñ. Toppante bi amul njëriñ. Te gis nga yii nii, buñ ko toppee réew mi yëpp la ñuy jàpp de. Buñ toppee yu mel ni ñëpp la ñuy jàpp nag, ñëpp. Ku wax ñu jàpp, kuñ ne dafa luubal ñu jàpp. Waaye damay wax ne man moom si réew mi, sama kaddu gii laa yor, sama làmmiñ wii, te maa ngi jëf si réew mi, maa ngi wax si réew mi, si réew mi laa bokk. Ñu ngi yar ndaw ñi ci biir ak ci biti. Li ngeen di def ci zaahir moom la ñuy def ci zaahir, di ko def ci baatin. Kon ñu nag yéen, kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Réew mi lépp loo ma ci war a wax, man danaa ko wax. Du ma ci xaar ku ma ci wax, ku ma ci xaar ku ma ci nii. Dama ciy wax li nga xamante ni moom laa ci gis. Lu doxut ma wax ko, lu dox ma wax ko. Barki de moo njaa biñ fa wàññee ceeb wax naa ko. Buñ liggéeyaatee leneen ma wax ko, buñ sooxee ma wax ko. Dama ne réew mi suñ bëggee mu dox, nañ bàyyi waar xel yii ma leen wax nii. Te billaay li si laa ilaaha illaa mooy doxal réew. Xam nañ suuf su nangu lépp, xam nañ ndox, xam nañ ay fleuve, Yàlla jaa ngi taw, yaa ngi dégg wax ji. Nañ saxal mbayam noor ak nawet. Suñ saxalee mbayam noor ak nawet, xotti suñu xàll bii, toj kose yi, toj kose yi, bàyyi xale yi ñuy tëj, góor jigéen ñi fa la ñuy soqee koo, bàyyi xale yi ñuy tëj ci kase yi, laxasab caaf wala portable 3000 ñu jàpp la, duñ la audit 10 at, 5 at, teguwut si yoon, duñ la teg si yoon. Beneen bi si des, buñ leen tojee kaso, génn leen, yóbbu leen si xàll bi, wuti ji ay tracteur, xotti ji xàll bi, bàyyi ji ko, buñ génnee xam luñ yóbbu seen kër yi, teg ay métier ci xàll bi, di leen jàngal métier, ku génn yóbbaale si métier. Yaa ngi dégg wax ji? Loolu xalaat la, solution la, muy mbay benn. Ndax ñun xam ñun ñii di wax ak yow, xam nañ ay hectares yoo xam ne suñuy tool yi maal ba ñu ngi Saalum. Yaa ngi dégg wax ji? Tey fas mënatu koo bay, ngoos ngoos mënatu koo bay. Nañ ñu jox si tracteur yi. Bu ñu koy jaay ñu jaay ñu ko, bu ñu koy lebal ñu lebal ñu ko, ñuy fay. Ñu bayloo xale yi, bayloo ndaw ñi, toj ko say, jox ñu xale yi, jox ñi nga xam ne dañ leen a tëj, ñu yar leen ci àll bi, bayloo leen, mën nañ ko. Su ko defee loolu delluwaat ci askan wi. Beneen bi si des mooy, wax naa ko, muy mbay mooy benn, càmm muy ñaar, napp muy ñett, transport muy ñeent, jàng école bi muy juróom. Dégg nga wax ji? Santé juróom benn, santé juróom benn. Damay wax ne yii moom képp ku ko desal ginnaaw, xamoo réew, xamoo état. Yii nañ ci bàyyi xel te jéego yéex na. Waaye accéléré leen yëf yi mu gaaw, réew mi métti na. Kenn xamatul dara, kenn mënatul dara, xaalis doxatul dara, circulé wul. Réew mi dara doxul. Ku leen wax na réew mi dox na, mi ngi leen di nax, waxul leen dëgg. Dee leen déglu ñu leen di wax dëgg pour réew mi mën a dox, ndax ñëpp ko bokk kat. Dañ leen di jiital, yéen suñuy surga ngeen, ñoo leen di fay, ñoo leen di duyal gasoil, essence, ñoo leen di jox fi ngeen dëkk, ñoo leen di fayal ndox ak courant. Kon bu ñuy wax ci réew mi, war ngeen ñëw déglu, ci réew mi lañ bokk. Bala maa ñu naan sëriñ si nañ toog te noppi, te yéen seen kurus ga ak der ba, ñun duñ sëriñu kurus ak der ba rek. Jamono weesu na foofu. Kurus ba ak der ba, waaye dañuy wàcc ci terrain bi di gis li ñuy wax, Liñ gis ci réew mi te jaadu ñu wax wàcc ci terrain bi di doxal réew mi comme ñëpp. Ëpp lu ñu benn cër ci réew mi. Te réew mi lu fi baax sëriñ si la. Yab nañ sëriñ si yab goo xam ne ku wax ñu teg la sa ànd. Te du dëgg du yoon. Beneen bi ma ci dolli nag, bii moom damaa bëgg ngeen déglu mu baax, yéen taalibe Baay yéen laay waxat. Déglu leen mu baax, yéen taalibe Baay yéen laay waxat.
Kon taalibe Baay déglu.
Bu ñàkk bopp, bu ñàkk fayda, bu ñàkk fulla, buñ doon ab waaya waaya, ñun réew mi dañ see bokk. Kuñ ci ëppalewut, ëppalewuñu ci réew mi. Réew mi kenn ëppalewuñu fi dara, dara, dara. Te ñun rek lañ desal ginnaaw tey ak suba. Ku ko wax ñu ne wax na. Man maa koy wax, man Cheikh Nazir maa koy wax. Réew mi dañoo doyadal, dañoo desalal ginnaaw, dañoo ñàkkal fayda. Te looy génne si réew mi wàcc ñu ginnaaw, dara du dox. Siin Saalum gii muy Kaolack, billahi la si laa ilaaha illa, bés bu Kaolack jege Sénégal jag. Carrefour la boo xam ne mooy xolu Sénégal, mooy léppi Sénégal. Ku fi toog rek sa jamonoy Senghor ba léegi doyadal nga ko, dara doxut. Beneen bi si des mooy sunu xalifa bi muy Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy Baye Niass tey. Kum neex kum naqari mooma, mooy xalifaay baayam ci xam-xam, mooy xalifaay baayam ci njub, mooy xalifaay baayam ci oyof, mooy xalifaay baayam ci laabir, mooy xalifaay baayam ci diplomatie, mooy xalifaay baayam ci tournée ci addina bi, di tuubal nit ñi, di toj addina bi ci tariqa ak diine ak faydu. Naka daan baayam defee rek la koy defee. Barke de moo njaay Cameroun gis ngeen lam fa def, Tchad, neneen ak neneen, ak li nga xam ne defoon na ko fi daaw, xawma daaw jéeg, loo xam ne état yi mënuñ ci dara, mu dem jubal leen dikkaat toogaat.
Daaw jéeg la.
Kooku damay wax ne lii may wax nii maa koy wax. Passeport am jox nañ leen ko, ñu téye ko lu tolloog weer pour ñu renouveler passeport bi. Boobu léegi renouveler ñu ko, delloowuñ ko. Te nag gis ngeen suñ kilifa gi ñuy kalli kalle, mooy ki nga xam ne ay millions yi millions yi nit moo topp ci ginnaawam, topp ci benn ginnaaw sëriñ ba Yàlla bindee mon ba léegi li topp ci ginnaaw bàyyi topput ko ci benn ginnaaw sëriñ. Damay wax ne xalifa Cheikh Mahamadul Mahi li topp ci ginnaawam tey amul benn kër kilifa diine wala koo xam ne ci monde islamique laa wax ba mu daj, koo xam ne topp na ko amul. Kooku jox la sa passeport nga téye ko lu ëpp weer, renouveler ko, delloo ko. Nañ ñu renouveler passeport am bi, delloo ko suñu kilifa gi. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim tey, Cheikh Ibrahim mooy Cheikhul Islam tey. Kooku fi nekk ni bëgg tukki fu mu jëm, te koo xam ne addina bi da koy soxla. Loolu faute bu rëy la, man maa koy wax, faute bu rëy rëy la. Nañ ci gaaw te xam ne li ñuy def ñun xam nañ ko. Muy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci kaw, xam ngeen seen bopp laa wax. Na ngeen def li war te delloo ko passeport mu gaaw. Damay wax ne kooku buñ ko bàyyi woon xel te jublu ko rek Sénégal dox. Kaolack a ngi nii, dara jagut, dara baaxut. Hôpital bu mucc ayib sax amuñ ko. Hôpital bu mucc ayib sax amuñ ko. Hôtel bu mucc ayib sax amuñ ko. Te loolu yëpp état waroon na ko fa taxawal, ndax li muy recevoir addina bi lay recevoir at bu jot. Dara gëstuwuñu si tus. Taalibe Baay tey jii nii, ñi fal tey jii nii, gars yi toog fi nii tey, ñi leen fal bi ngeen ci génnoon seen carte mu ñu wàcc, duñ falu. Maa ngi gis koo xam ne ci Saalum. Attention, na ngeen ci bàyyi xel. Ndaw la boo xam ne suñ su góorgóorloo mu nekk président 2029 bii, muy président Babacar Lo Ndiaye. Xawma ko, waaye maa ngi siifur ay mbiram di gis ni muy doxalee. Ni muy doxalee neex na ma lool. Xam na état am na fit te taalibe Baay la, nañ ko fal mu téye réew mi, yemale réew mi, yemale këru diine yi. Par parloo bi bëri na, dara amuñu ko ñun, faale ñu su tus. Lépp loo xamante ni këru diine yi ñu ngi ko am, ñu ngi koy jooy boobu ba léegi mënuñ ko am. Jox ñu sunu maire bopp rek, sunu commune bopp rek ñu ngi ko bëgg, mënuñu koo may. Te ñu ngi ko yaakaar su nguur gi. Waay waay, defar leen lii nii. Loo xam ne bàyyi te yéen xam ngeen bàyyi, yéen ñu fi toog xam ngeen ko, yéen ñu fi toog xam ngeen ko. Bàyyi moom koo xamul moom xanaa dof dof la fi am, waaye koo xamul moo xamul fii Sénégal. Dof dof la ak fëlantël moo fi ne. Dëkkam bële damaa bëgg commune lañ si bëgg, commune mu xam maire boppam comme nawle dëkkam yépp. Baye Niass yellool na ko, Seexul Islam yellool na ko. Lim liggéey réew mi, lim servir réew mi, xamul kenn benn sëriñ bu ko servir. Billahi wallahi wa tallahi. Te fee yaa ngi fi, lépp a ngi fi, lépp loo xam ne da ngay laal teg si loxo mi ngi fi. Cheikh Mouhamadoul Mahi nañ ko delloo passeport. Babacar Lo Ndiaye mii nag ma leen di wax, président Babacar Lo Ndiaye mii 2029, Na leen góorgóorlu te fexe ko dugal ci palais bi moom mu yor réew mi. Ñun taalibi Baay mën nañoo yor réew mi, waaye buñ xeeb suñu bopp, buñ xeeb suñu bopp, buñ xeeb suñu bopp. Ñoo ëpp si réew mi, maa ko wax. Réew mi ñoo si ëpp, ñoo ëpp doole, ñoo ëpp lépp. Buñ góorgóorloo jor réew mi, kër kilifa diine yëpp ñu yemale leen. Billaahi wallaahi wa tallaahi, yemale ñëpp, jox Tuubaa cëram, jox Tiwaawan cëram, jox Medina Baay cëram, jox Daaru Salaam cëram, jox Laayeen cëram, jox waa Canaba, jox ñëpp seen cër. Te loolu li koy maye mooy taalibe bu dëkk sa kër ga, te kii taalibe la sa kër ga. Na ko ñëpp ñaanal 2029 mu jël réew mi. Am na yaakaar ci moom.
Incha Allah.
Ko kenn la.
Incha Allah. Cheikh bi, bu ko defee moom cheikh bi daa tàng, Yàlla baax na. Cheikh bi, ñu dugg ci wax dëgg neex Yàlla. Mooy xale bi ma la waxoon keroog, moom moo dem Cameroun pour représenter Sénégal.
Waaw.
Yàlla def na ne wax dëgg neex Yàlla dem na ba yegg final. Kon jàpp naa ne fu mu ne nii soxla na ay ñaan, waaye fu mu ne nii soxla na njàppal. Lan mooy si doon say kàddu?
Waaw, Mame Bousso moom fii laa toogoon wax ko na bum tiit, bum ragal, bum yox yoxi, bum topp waaye waaye si internet bi ak xulookat yi, sàkkat yi. Na focus si boppam, ni koy gars yi di waxee, ni koy gars yi di waxee, na focus si boppam rek. Su ko defee rek tranquille, am esprit tranquille rek, gañe mbir mi. Te fi mu nekk nii ñaanal nañ ko Yàlla ba fi mu nekk nii dem na ba final. Yàlla na Yàlla mottali mu jël final bi indil ko Sénégal, ndax ndamal Sénégal la. Waxoon naa fi ne Sénégal nu mën a xamee ndam baax na ba mooy Yàlla. Te Yàlla na ko Yàlla may ndam moom Mame Bousso. Ñu ngi koy waxaat beneen yoon. Maa toogoon fii wax ko, maa toogaat fii di ko waxaat. Ñu ngi koy ñaana Yàlla, Yàlla may ko mu jël final bi tam seddu guy. Muy ñëw ñu teeru ko fii Sénégal, te am nañ ci yaakaar, te incha Allahu taala lépp lu ñu si war ñu ngi koy def ci zahir ak ci baatin.
Cheikh bi, dañu laal showbiz bi tuuti rek ñu soogay tëj, ndax xam naa ne temps bi daw na lool. Ku ne xam na ne jamono ji nii ñu ngi gis ki nga xam ne moom mooy Wally Seck ak Sidi Diop. Ñu juboo, ñu bari ne nañ waruñu woon juboo, ndax juboo bi ñu juboo moom moo suul ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop. Est-ce que loolu war na?
Waaw, loolu ay wax la. Xam nga noon yi moom dañoo bëri wax. Kuy ànd la ñuy bañ a gis, ñaan ñuy ànd. Damay wax ne Wally ak Sidi Diop bu ñu àndee war nañoo ànd, bu ñu àndul war nañoo ànd, te loolu ay war si ñoom. Damay wax ne tuxkat yi dañuy mayante ay mego, waykat yi bu ñu àndut fan lañ jëm? Sëriñ si bu ñu àndut fan lañ jëm? Président yi bu ñu àndut fan lañ jëm? Réew mi bu ñu àndut fan lañ jëm? Tàqali ko, te tàqali ko nag musiba la. Ànd gën tàqali ko. Nañu ànd. Wally ak Sidi Diop li ñuy def du benn, ay waykat lañ, waaye kenn ku si nekk ni ngay waye bokkut ak sa morom. Kon kenn mënut a jël sa wërsëgu morom. Nañu ànd te booloo, loolooy doxal réew. Ay jeunes lañ te dañoo bëri lu topp seen ginnaaw. Seen ànd gi Yàlla na si Yàlla def ndam. Noonu yi nga xamante ni naan seen ànd gi nangam a nangam, bëgguñ lu dul seen tàqaliko, fan tasiroo rek lañ bëgg si yéen. Ku nekk jaar sa kii jaar gauche, kii jaar droite, bu leen ko nangu.
Loolu de musiba la. Cheikh bi, kon bu ko defee ñu ñëw ci mbir yi, wax dëgg neex fa Yàlla. Ndax tamit jàpp naa ne kuy seetlu seet bu wér te leer nañ, boo xam ne dañ lay gis wax la yow la kan ba wax la ñu la wér, ci Cheikh Nazir képp nga ko mën a amee.
Waaw, seet nag moom damay wax ne seet, billahi lazi laa ilaha illa hu, du ma gëñ ci mbindeef, si Yàlla lay gëñ. Yàlla mi ñu xam ñun lay gëñ. Góoma si Yàlla moo xamante ni da ngay làmbatu rek. Yàlla mi ma xam man lay gëñ. Seet ci réew mi xamul ku ma ko fi dàq fii. Te xanaa nag mbir nag boo ko waxee nag ay at nga toog di ko wax nag, xanaa nag war nañoo xool nag yow yaay kan ak li ngay wax lii foo ko teg. Dama ne seet xamul ku ma ko dàq si réew mi. Képp ku ma seetal wax la say sarax, billahi li si laa ilaaha illaa di nga raw say maas te di nga tiim say maas. Kenn xamul ci garab. Damay wax ne mbir yi seet la ak sarax, bu la si rawee jeex na takk. Ko xamul seet gu wér, xamoo sarax yu leer, képp ku ñëw si yow da nga koy dugal si yoonu mboy gi. Waaye man ku ñëw ma teg la si péage, wax la sa seet gu wér, lépp lu ma lay wax doo ko wedd. Képp ku ma seet ak gën a ma gisoo ma, bindal ci commentaire bi na ma li nga wax amut, du am mukk. Seet foofu laa ci toll. Beneen bi si des mooy lii nga xamante ni moom la àddina bi yëpp xamee ma ko man. Gis nga, damay wax ni yii moom maa ci toog, yemalu ma see ku Yàlla bind fii Sénégal ak Afrique, muy sekkere am doom, noob ak seet ak dëj ak samp nit si place, samp nit si place, sekkere am doom, noob ak seet, yemul mu see ku Yàlla bind. Kii mooy sekkere am doom, gàllaaju mag ñi la nag. Bu dee ku jigéen ki la, béjjënu béy bu jigéen la. Bu dee ku góor la, béjjënu béy bu góor. Suñ la ko liggéeyee, bu fekkee ne da ngay sëy munoo am doom 10 at, 5 at, 20 at munoo am doom, am na Faj naa ci 47 ans lii. Xanaa loolu ku ko dégg da nga naan miracle la.
Loolu du tey de.
Waaw, Yàlla mooy def lu ko neex. Mooy def lu ko neex, Yàllaay maye te ba léegi mi ngi fi di maye.
Wallaahi.
Secret am doom bii, képp kuñ ko jox doo génn si 3 weer laa wax te jëloo ëmb. Na nga xam kis, xamal kis. Xamal lu ne sa biir bi du gonfale. Xamal hémorroïde, xamal loo mën a xam. Soo ko takkee laa wax ak butéel bii muy ànd ak, naan ko bala ngay sëy, boo sëyee ba noppi naan benn góox, doo génn si 3 weer te jëloo ëmb. Kii. Te boo jëloo ëmb ma dellool sa xaalis kii. Yaakaar naa amaguma si retour ba léegi de.
Est-ce que
Te kii damay wax ne sëy si kër nag, xamoo doom, ñu lay gaaral, yaakaar na ñoom ñooy joxe doom. Te Yàllaay joxe doom, waaye si buntam ñaan la. Bu leen ñàkk bopp, jug leen ñaan lu ci. Bi jën bii damay wax ne képp koo takk ak saafara bi, 3 weer doo ci gént jëloo ëmb. Nit ñi di sañc di ànd ak seen doom yi nag, xamoo doom, méttitu xol woo ak wiitaay xol woo, góor sa moo si tane, waaye jigéen xattunu ko.
Cheikh bi, bëri nañu mel ni man ñoo xam ne jamono jii nii, bu dëgg dee dëgg rek, wax dëgg neex Yàlla, soxna lañ bëgg waaye yombu leen.
Soxna mi ngi nii.
Te bu ñu sañoon nag am ko suba. Waaw, sama zaar gi nga xam ne.
Soxna baa ngi nii, bii mooy téere am soxna.
Est-ce que
Képp koo xam ne da ngaa bëgg soxna.
Waaw.
Ëwal takk sa ndigg, ëwal takk sa loxo, yaa xam foo ko mën a takk. Muy góor di jigéen nag, nga bëgg jëkkër. Ñaar yëpp ci lay dox, nga bëgg jëkkër. Képp koo xam ne bëgg nga jëkkër mu tëla, boo ko takkee, bu dee jigéen, góor ñi dinañ la wër mel ni tan mu gis médd. Bu dee góor la, jigéen ñi noonu, yaay xool ku la ci gënal nga jël. Kii secret am doom, secret kii baa ngi nii. Am jëkkër baa ngi nii. Secret am jëkkër bi na leer.
Yéen ñu bëgg jëkkër wala yéen ñu bëgg jabar.
Dikk leen, fii la.
Waaw. Daw leen Cheikh Nasir, numéro yaa ngi noonu ci suuf.
Mi ngi nii.
Voilà. Ku woote ku ne jot.
Bii nag moom, sama mbokk jigéen ñi, sama doom yi, sama jarbaat yi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër, xàll yoon wi ba mu leer nañ. 8 at, 10 at, 15 at. Kër gi door a taxaw samp ba nit ñi naan macha Allah. Te démb dañ leen a xeeboon. Jigéen joo xam ne ñaay la woo xam ne mi ngi ci biir kër gi di xàll mbabal ba lépp set. Yëf yi neex rek nga dem takkal ko wujj. Wujj woo ñëw tasaare kër gi. Képp koo xam ne dégg nga ma ba jot ci téere bi. Musóoroo ko sa bopp wala nga takk ko si digg, foo ko mën a takk na ànd ak yow. Wala nga sànni ko sa ronlal bi, maa ngi giñ ci Alquran mu màgg bi. Billaahi la si kenn du la fekk ci biir kër kii. Ku fa nekk dina daw génn xabal.
Lii protection la, Cheikh bi. Lii moom protection la.
Ku bañ wujj ra dikkal, téere wujj baa ngi. Waaw.
Ana butéel millionnaire bi, Cheikh bi?
Butéelu millionnaire bi nag moom, addina bi yëpp xam nañ ko, moom day yéeg wal fu ne la jëm. États-Unis fu nekk lay wàcc, mi ngi nii. Raayoo ko suba si, raayoo ko bëccëg, raayoo ko ngoon, ñetti yoon. Doo génn si 3 yoon te téew ay million, mi ngi nii. Moom sama wax du ci bëri moom, kii moom ñu koy laal moom xam nañ ko moom. Neexaluñu ci mbindeef moom ku Yàlla bind kii.
Loolu de kii na.
Waaw.
Macha Allah.
Bayra kii baa ngi nii. Ndaamal ndukkumaan li, bayra bi ngi nii, ndaamal ndukkumaan li. Kuy laay bëgg mu dem di jaay, bëgg mu jar, jëlal. Gàllax di ko toog loo wax mu saf nit ñi. Nit ñi dinañ la xool, dinañ jënd. Doo live lu jarut kii. Booy jaay terrain wis sa, booy jaay oto wisal si quatre pneus yi, dina jar jar bu gaaw kii. Ndaamal ndukkumaan li. Mosoo leen ko dégg. Mi ngi. Bii nag moom, dama ciy wax ñaari mbir yoo xam ne Damay lancer défi.
mu ngi si.
Na ci réew mi lañ ko defaree. Jëggaani wuñ ko, man du ma jëggaani ndax réew mi am na lépp. Réew mi am na lépp. Kii ci réew mi lañ ko defee. Mi ngi nii. Damay wax ne ndiggal yoxlu gëléem a ngi ci ak tur Yàlla yu wér ak yoo xam ne duñ ko wax ci kaw.
Dëgg la.
Waaye ñaari mbir a ngi ci yoo xam ne képp koo xam ne médecin nga, may wax na ndoxam mën yu góor mu faible, mu soo digg médecin bu ko faj, koo gis wax ma ko, man dama koy faj man. Te góor gu ko xam doo mën a hëmbal nag, na leer. Doo mën a hëmbal de, 20 at taxu nga am doom. Ndoxam mën yu faible, faj rek. Kii damay wax ne boo koy jël suba, di ko jël guddi, kudd bu ndaw a ndaw ngay jël mu ànd ak lem. Nga jël ko, segg ndox mi, naan ndox mi. Kenn du ma xëppand bi moom, naan ndox mi.
Da ngay segg ndox mi.
Segg ndox mi, man du ma joxe luy lore. Segg ndox mi ba mu set nga naan si. Kuddu suba, kuddu guddi. Dina la jox kattanal sëy, dina faj hémorroïde, ndoxu siti, ndoxu man yu bu oyof. Yii man maa la ko wax.
Mos xam la, boo ko mos di ko xam.
Kii nag ñu koy jëlee ci fii, dépôt bi li si nekk kenn xamu nu mu toll, li koy jëlee ci fii nii xam nañ ko. Si réew mi lañ ko defaree.
Dëgg la de.
Te nag yor ay jeeg, xamoo kattan, jugal faju ji bu rus.
Dëgg la de.
Lu ci ëpp na jigéen ñi ko fi jël si seen góor yi, bu leen rus.
Dëgg la de.
Góor ñi ñu ci bëri jigéen ñi ñëw di ko fi jël see, te góor ñee ko moom, lii garabu góor la.
Garabu góor la kay.
Képp koo xam da nga am ndoxu man yu bu oyof dikkal, médecin du ko faj moom.
Damay wax ne man stress sax, stress nga xam ne médecin munu si dara, man dama koy faj stress. Mas ngay dégg loolu?
Déedéet.
Stress man dama koy faj.
Fii laa ko déggee.
Te yomb na aka yomb stress. Waaw, ku ñëw ma faj la si, jox la benn kii booy def rek, ab lim laa lay jox rek nga def stress, da ngay tàggoo ma stress. Man du may am stress mukk, man mii di wax ak yow nii. Ñu ma xam kenn mësu gis ma am stress. Lu ne laay yeenu nag, waaye stress doo gis si man mukk si àddina.
Cheikh bi.
Nañ bàyyiwaat xel ci hôpital yi.
Émission bi jëm na jeex de.
Hôpital yi nañ si bàyyi xel, nañ yurnuwaat faj mi. Faj mi nañ ko yurnuwaat, nit ñi sonn nañ de.
Metti na de, Cheikh.
Tabax leen hôpital yoo xam ne néew ju doole yi la, ku yegg ñu mën laay faj, waaye yeggat sa malade di bëgg a dee, ñu lay laaj xaalis te xamoo ko. Ngay génn di yolwaan di toltalaan fu nekk nga dugg. Waaye état bi dimbali leen nit ñi si paj mi.
Metti na lool.
Sonn nañ de.
Wallaay metti na.
Te nit ñi kenn wératut. Lekk yi dafa doy waar, kenn wératut. Ku yeboo daal di dellu sa maam yi, cere ji ak dugub ji, laax bee fonde gi.
Waaw.
Ku yeboo di si dellu de ak meew mi.
Yàlla baax.
Mooy mbir mi kat.
Yàlla baax na, ñu tàggatoo.
Ah, li may tàggatoo daal mooy ñaanal jàmm réew mi.
Amiin.
Di ñaanal Yàlla, Yàlla def jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Jàmm joo xam ne ñëpp dinañ xam ne lii jàmm la. Te Yàlla dimbale ñuy wax ji wàññeeku. Yàlla nañu Yàlla dimbale, waaye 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 Sénégal wax ji wàññeeku. Wax ji bëri na, wax ji wàññeeku, ñu jublu si liggéey.
Wallaay wax ci bari.
Wax rek ñu jublu si liggéey. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan loo yow rek ko am. Yàlla nga ñu dimbale si wax ju bëri ji. Remplacer ko jëf. Jamonoy tey jii damay wax ne jëf si lañ toll. Wax ju bëri, damay faral di wax wax boo xam ne ñu koy reetaan, waaye dëgg la. Yooyu yi matte. Xam nga bu ñu njëkk yooyu da daan matte, di daan ba ñëw na la coppet. Nga yeewu tàpp. Léegi xamatul. Yooyu fi nekk nii buñ lay matt, duñ yuuxu sax, dañuy ñëw rek matt.
Mat.
Yooyu comme ñoo bàyyi yuuxu ak wax. Nañ bàyyi wax ji te liggéey réew mi.
Dëgg la de.
Sànke moom ku yeboo di ko takk noor ak nawet, ndax yooyu fi ne dañuy matt noor ak nawet te yuuxootuñu.
Dëgg la de.
Kon nag nit ñi nañ bàyyi seen coow li. Sénégal de wax ji bëri na, nañ ko remplacer jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.